Loo xamante ni itam ñi ngi mi ngi xew ci toile bi, mu di démb xew-xew yi nga xamante ni ñoom ñoo amoon fële ca gare ferroviaire bu TER bu Dakar. Dafa amoon nag ab bousculade bu méttee méttee métti. Vidéo bi mën nañu koo teewlu, bu ko defee ñu dellu si waat pour plus de commentaires et de
Vidéo bi nag di ab vidéo bousculade boo xamante ni moom moo amoon fële ca TER bu Dakar.
Heure ñibbi la, 19 heures, ñëpp daal di bousculé wu pour mën a jël boobule TER pour yegg ci seen ay kër. Yëf yi nag daal di dégénéré ba ñu daal di fay toj sax yenn ci ay vitre boobule gare nga xamante ni dañu ko defar mu rafet lool, nekk un bijou pour les Sénégalais. Beaucoup de questions nag ñu ngi samp jamono ji ñu toll ci internet bi, moo xam est-ce que waruñu gën a restructurer la chose, gën a xoolaat ni nga xamante ni noonu la ñuy organiser woo pour mën a yegg ku ci nekk fa nga jëm. Lii nag vraiment c'est une information boo xamante ni ñi koy déplorer bëri na, waaye ñi naan aussi que c'est normal itam bëri na, parce que heure de pointe la, ñëpp bu ñu bëggee wàcc pour ñibbeendoo dafay daal di indi ay xat-xat. Bëggoon naa ci am itam point de vue honorable, étant donné que moom itam dafa nekk fële ca pencum ndaw réew mi pour taxawal fa askan wi.
Ni nga ko gisee, man démb jaar naa fi, ndax jamono yi pare plénière dafa fekk suuf heure boobu jot. Waaye li ma lay wax mooy cuune état bi rek moo tax loolu am, ndax gis nga fekkoon gaar bi nga ko def juróom-ñetti bunt, lii du am, te moom na nga ko def loolu nga xam ne kenn ku nekk da nga mën a jaar si benn buntu pour nga mën a dugg. Tey boo demee Europe, dugg gaar yi, bunt yi ñuy duggee dafay bari bari waaye goo xamante ni lu mbooloo mi bari bari ak lu nu wàcc wàcc ndoo duñ am bousculade mel nii. Yow yaa ngi wax ni da ngay xeex maanaam Covid, des fois nit ñi takkuñu seen masque di gërgërloo foofu noonu ba toj fa ay weer. Ana état? Ana la nga xam moom loolu waxoon ne maanaam day tax ko ñoom ñu gën a gaaw pour demal si demal dëkk bi ba pare. Train yi heure boobu noonu ni nga xamante ni ñoom la war a tegaloo tegaloo, ndax bii bu départ dana am 15 minute, di am ñoo xam ne ñu bari seen ci biir train bi la ñu ndogoo. Kon la ma leen di wax rek mooy il faut que ñu defaraat seen toogaay, defaraat seen taxawaay, ndax population bi day gën a yokk malgré que def nañ TER. Ah, d'accord si ndax milliards yi si def, ndax du farata, du priorité, ndax dañ doon def maanaam xataay. Mais tey jii may wax ak yow ba tey dëkk bi dafa xat ba pare. Ñaareel bi, askan wi nga xam ñooy paas di ñëw, paas bi seer na si ñoom. Kon nañu ubbi bunt yi, gën ko yaatal, def ci côté bu féet na la ay bunt nga xamante ni boo amee sa ticket mën nga jaar bunt boobu nga dugg. Defal si côté bi nga xam moo féete ak Grand Théâtre ay bunt, boo amee tamit maanaam ticket nga mën a jaar foofu noonu. Bu ko defee buñ koy yaatalee rek, xat-xat loolu mën naa bañ a am. En tout cas ñaawlu naa ko trop, te loolu lépp nag état mooy responsable, muy Macky Sall.
Nekk na lu doy waar. On espère que nguur gi dina ci jël mesures yi war, même bu fekkee sax que pour weer bu ko weeru koor bi dong la xadi. C'est très important parce que ku ne xam na ni koor dafa métti, rawatina nga wàcc bëgg a yegg ndogu ak sa njaboot, yeneen i jafe-jafe fekk la ci. Ñu ñëw peut-être ci deux dernières infos yi nga xamante ni itam du sax info, c'est des questions yoo xamante ni internet yi ñu ngi koy laaj. Bi ñu ci gën a partagé mooy Ficha Sénégal. Oustaz nee na lu tax xëdd ñëpp ay jug def ko, te bu dee julli fajar daanaka kenn du jóg wala ñiy jug du bari.
Waaw, xëdd nag sunna la rek, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne as-suxuuru baraka, mu ni xëdd barke mi ngi ci. Ñun nag dañoo ragal xiif, dañu jàpp ne bu ñu reeree tëdd rek enchaîné ko balaa 1 heure jëm 2 heures, xiif mën nañoo sonal. Te mën naa la wax ne la lii gën a dox koor muy heure heure heure. Nit ñi une, deux, trois dañuy xool une heure moo jot, dese na ma 2 heures, 3 heures. Habitude boobu la nit ñi di tàmm. Mais xëdd du sunna la rek, du farata. Mais yeewu julli fajar gi, julli suba moom mooy farata. Maanaam njaayeen yi ak njóobeen yi ak mbuubeen yi ak sàmbeen yi dañoo ragal koor, moo tax ñuy xëdd tëddaat.
Aïcha, bi ci mujj Xadi, ba tey page yi nga xamante ni ñoo nekk ci Facebook bi, ñoom dañu daal di créer seen benn petit débat peut-être pour dàqee ko li nga xamante ni moom mooy di seen koor. Kii nee na l'exploitation des femmes pendant le ramadan est terrible. Elles jeûnent et doivent encore faire la cuisine pour tout le monde pendant que les hommes jeûnent tout simplement. Moom daal nee na ci wolof, jigéen ñi ni ñu leen di exploiter ci weeru koor dafa metti, dañuy woor, dañuy togg, bale, raxas, yor xale yi, alors que ca wet ga góor ñi ñoom dañuy woor tout simplement, toog di xaar tegal leen ndogu.
Waaye ñun exploitation boobu bañuñu ko de.
Waaw.
Laaj leen kuy joxe ndogu li ak nu muy wutee ba indi leen ndogu li. Ah, da ngeen a fàtte loolu.
Am na ci ñu joxewul ndogu.
Waaye bu ñu
Oustaz, na fi wax na la lu am solo. Nee na la am na kër yoo xam ne jigéen yee koy joxe.
Waaw, mais
Waaw, dëgg la de.
Dinaa la mos a wax sa jaar-jaaru kër, jigéen ñëpp roy ci. Mais gis nga, faw ñu xam ne àdduna moo bindoo noonu.
Am na kër yoo xamante ni góor yi la Yàlla séddee teraanga, am kër yoo xam ne jigéen ñi la Yàlla séddee teraanga. Gis nga li Alxuraan wax: wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Relation boo gis rek, cofeel ak yërmande moo koy doxal. Bu fa doxee rek, dépense dootu fa feeñ. Ku jigéen ki mën na yor jëkkëram ba faatu te mbedd mi duñ ko xam. Ku góor ki itamit mën naa téye sikku jabaram ba faatu te mbedd mi duñ ko xam. Balaa nit ñi di xam ne jabaram sikk na, mbete ñoom ñaar, ku góor ki génn àdduna, ku jigéen ki keneen takk ko. Ku mënta muñ nag doo koy wax sikku ndaw si. Faaw ngeen di sonn nag. Faaw ñun ñuy muñ di joxe, yéen ngeen di tooñ di laaj, wala déet?
Waaw.
Mënul ñàkk.
Kon defe naa ni Khady, réponse yi claire na. Man maa fi jaaroon, ñu dajewaat fi rek incha Allah lundi ci yeneen i information. Le temps juste de remercier Adams borom Bellevue Couture pour tunique bu rafet bi nga xamante ni moom la ma solal tey.
Lim la solal jekk na torop, macha Allah. Ñu koy remercier Nafissatou Dieye, di ko jox rendez-vous demain incha Allah, bu ko defee mu ñëwaat ci actu réseaux sociaux. Alors dañuy delluwaat un peu ci honorable. Honorable, dañu remarqué ci sa ay sorties et même ci tey bi nga fi toogee ba tey, honorable, da ngay sànni xeer gouvernement bi, président Macky Sall tout le temps. Mënoo ne ci 10 at yi mu fi nekk amul dara loo xamante ne defu ko ci lu baax.
Lan nga tudde sànni xeer? Wax dëgg, dama la ko laaj, tontu ma.
May laajte.
Voilà, xam nga maanaam man du ma sànni xeer, man damay wax dëgg ngir Yàlla, parce que bu ma demee ba nga xam ne noppi na maa wax dëgg ba yow bàyyi politique. 10 ati Macky Sall, li mu fi def si lu bon moo ëpp li mu fi def si lu baax. Li mu fi toroxal askan tamit moo ëpp li mu leen bégloo. Loolu am naa sañ-sañ te gis nga yow wax nga ma ko sax ba yàggut. Li am solo mooy xam nga ni wér na la ni Waaw, nan àggale.
Honorable. Honorable.
Waaw, bul pare nga doog yow.
Déedéet, honorable,
Xam nga ni Macky Sall, non, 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 fan yéen fi mujj nee nga ma réew mi neexut, wax nga ko. Waaw, léegi comme xam nga ne réew mi neexul te yow wér na ni am nga ñoo xam ñoo tane sa pale bi nga ko léegi.
Honorable, dinañ
Dama lay faral mooy dama xam ne réew mi ni ko Macky Sall yore baaxut, ndax dafa jël maanaam tey jii maanaam oto boo xamante ne amul moteur, emprunté bi gis chauffeur bi maanaam dafa lafañ. Loolu moo dal nguur gi. Léegi imagine 2012 ba fi may wax ak yow, ñaata milliards lañ jox Macky Sall? Ëpp na 38 000 milliards francs CFA jox na ko Macky Sall. Lan la si def? Ba pare ñu ngi yor ay bor yoo xam fii ba 70 ans dañ koy fay. Stade bi 150 milliards la, te moonte bi stade bi am ma nga bàyyi université Amadou Mahtar Mbow 11 at yoo xamante ni parce que mi ngi foofu noonu yoo xamante ni munta àgg. Yow léegi da ngay favoriser fo bàyyi njàng mi nga xamante ni mooy yorum réew, te loolu ku fa jaar gis ko. Tey bu fekkee ne da ngaa jël maanaam li nga xamante ne mooy autoroute bi nga xamante ne mooy bii, te ku ne xam na ni lu mu baax baax seer na ko. Te tey population bi bu fekkoon ne da ngay dem ci réew boo xam ne da nga am autoroute, am beneen yoon boo xam ne dafay nekk yoon ordinaire boo xam ne ñi amul xaalis fa la ñuy jaar, mais tey mënuloo dugg Dakar mukk te daanaka jaarul si autoroute. Loolu tamit teewu ko fenn. Bu fekkee ne tey ñëw.